Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baadu, mbokk jullit ñi, mbokki réew mi ak waa bitim réew, mbokk yi nga xam ne ñoo ngi topp chaîne bi di Evenprod, ñoo ngi leen di dalal ci seen émission bi di La Ruqya. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Oustaz Ibrahim Gueye. Mbokk yi, comme ni ngi leen ko waxe woon ci sunu jotaay bi wees, tey incha allahu taala dañuy ñëw ak yéen ci atte lislaam ci xam-xam bi di xam-xamu bidéew, muy astrologie. Li ñuy wax nag, dañ koy delloo ci waxi Yàlla kub yonantam, dañ koy delloo ci waxi borom bi tabaraka wa taala, delloo ko ci waxi yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Mbokk jullit ñi, biddéew li ko tax a jóg, Yàlla subhanahu wa taala wax na ko ci Alquran, yonent bi alayhi salaatu wa salaam firim fànce ko ci ay xadis yu wér. Xam-xam la boo xam ne la ca amal njëriñ nit ki mu war koo xam, sunu borom wax na ko ko. Waaye it nag gëm ne biddéew dafay jeexintal ci dundu nit ki, mbokk jullit ñi, xam-xam boobee dafa xaram ci lislaam. Xam-xam boobee dafa xaram ci lislaam. Maanaam gëm ne biddéew sàngam day amuk jeexintal ci dundu doomu aadama bi, ndax ci la juddu wala nangam ak nangam, wala def jëf sàngam ci bés sàngam day jeexintal ci dundu jullit. Mbokk jullit ñi, loolu gëm-gëm boobu laa wax, pas-pas boobee dafa xaraam ab jullit di am pas-pas bu mel noonu ci diine. Loolu it moo fay dugg lu ñu tuddee gaafal. Gaafal, mbokk jullit ñi, gaafal islaam da koo tere. Mooy gaafal ay bés, mbaa ay weer, mbaa ay heure, mbaa ay nit, mbaa ay sax ay mala. Nan la ñuy gaafale ay bés? Mooy gëm ne bés sàngam deesu si tukki, maanaam bés sàngam kenn du ci tukki, boo ci tukkee dara mën na laa dal wala nangam. Lu mel ni mercredi moom lañ gën a yàpp Sénégal, dañoo gëm lu ñuy tuddee mercredi noir. Mercredi noir nga xam ne dañuy gëm ne bésub àllarba moom fóot ci baaxut, tukki ci baaxut, tàmbali ci ab liggéey baaxut, sanc ci kër baaxut. Gëm ne boo dëgëree bopp ba def ko, nangam ak nangam ci ay musiba mën na laa dal. Loolu ay nit dañ koo gëm di ko doxee fii ci àdduna. Yenn ñi ñuy tuddee ci ay boroomi xam-xam ñu koy jàngale, di ko véhiculer. Noonu la met ay weer. Am na weer yoo xam ne dañ lay gëmloo ne kenn du ci takk jabar. Ñenn ñi di ko delloo ci weeru baraxlu, gëm ne weeru baraxlu kenn du ci takk jabar. Bal am na ay date ci biir weer yi, comme ay le 23 ci weer sàngam, le 24, damay bañ a tudd weer yi, da 23 ci weer sàngam, 24 ci weer sàngam, 27 ci weer sàngam, 13 ci weer sàngam, le 14 ci weer sàngam. Date yooyu ab julit da cee war a moytu takk si jabar. Dañuy wax ne boo ci takkee jabar, sëy bi day tas, wala doom yaa ngi cay am du barkeel ak nangam sàngam nangam. Dégg nga, ñenn ñi dem bay jàpp ne sax bés sàngam kenn du ci sanc kër, bésub alxemes. Ñenn ñi dañ lay wax kenn du ci sanc kër. Bal ñenn ñi àgg nañ ba ne sax garab sàngam sax kenn du ko sangoo bésu àjjuma. Fi mu ne ñu bare bare ñi nga xam ne dañuy dem ci ñiy faj lu nekkul faju kër docteur, dañ lay gëmloo ne bésu àjjuma bul laal samay garab, samay garab day bañ bésu àjjuma. Bal ñenn ñi sax dañ lay gëmloo ne saafara sii ngay sangoo sax, ñun àgg nañ ba sangoo saafara sax am na lu muy bañ. Waaw, ñenn ñi dañ lay wax, man benn waaye mos na maa ñëw ci man, ma jox ko benn eau coranisée bu mu war koo sangoo. Mu ne ma ban jour laa ko dul sangoo? Ma ne ko jour yëpp. Mu dem ñëwaat, woowaat ma téléphone, mu ne bu ma koy sangoo damay simmeeku ba set wala du ma simmeeku ba set? Ma ne ko da ngay simmeeku. Mu dem ñëwaat, mu ne bu ma koy sangoo damay jublu penk wala damay wane gannaaw? Ma ne ko foo jublu baax na. Mu dem ñëwaat, mu ne ko bu ma koy, mu ñëw ne ma oustaz, bu ma koy sangoo mën naa watu sama bopp bi wala mën naa ko sangoo noonu ak sama karaw? Ma ne ko loo ci def baax na. Mu dem ba ñibbi, woowaat ma téléphone ne ma oustaz, bu ma koy sangoo sama gémmiñ gi dama koy ñépp wala samay bëñ day feeñ wala nangam. Maanaam mbir yi dafa reetaanlu, parce que léeg-léeg gaa ñi dañ lay gëmloo ne Am na si ñoo xam ne dañ lay wax ne booy sangoo saafara sa bëñ yi warul feeñ, bëñ yi warul feeñ. Ñenn ñi dañ lay wax ne sax saafara si na yéeg, booy sangu ndox mi na yéeg, am ndox noo koy sangoo muy yéeg. Yooyee yëpp ay gëm-gëm la di ay pas-pas yu nekk ci biir jullit ñi, muy sew sewaan yoo xamante ne nii dafay gàllankoor dundu jullit bi ci anam bu nekk nag, day gàllankoor dundu jullit bi ci anam bu nekk. Léegi yii nag lislaam bàyyiwu ko nit ñi, lislaam da cee ñëw, alquran jàngale ci, yonent bi alayhi salaatu salaam jàngale, joxe ci ay orientation. Kon mbokk jullit ñi, xam-xamu biddéew, biddéew lan moo ko tax a jóg? Ndax biddéew day jeexintal ci dundu nit wala du ci jeexintal? Ndax doomu aadama xam gi muy xam biddéewam da koy amal njëriñ wala du ko amal njëriñ? Nga gis nit ñi, ay doomi aadama di sonn ngir xam seen biddéew. Sunu borom Yàlla subhanahu wa taala wax nañu biddéew yii lan moo leen tax a jóg. Boo demee ci Saxiixul Buxaari yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax nañu ci ay xadis li tax a jóg biddéew yi, Yàlla junj ko ci ay texte ci alquran. Waaye dama leen di njëkk a nettali waxu Qataadata mi nga xam ne nee na: xalaqa allahu hadihi nujuma li thalath, zinatan li samaai wa rujuman li shayatini wa alaamatin yuhtada biha. Mu daal di ne: faman taawala fiha gayra dalika faqad axtaa wa adaa nasibahu wa takallafa ma la ilma lahu bi. Xadis bi moo ngi ci Buxaari. Qataadata nee na Yàlla sunu borom Yàlla daa bind biddéew yi ngir ñetti yëf dong moo tax Yàlla bind biddéew yi. Nee na bi ci jiitu mooy biddéew yi ay taar la ngir asamaan, ay taar la ngir asamaan. Te Yàlla wax na lool ci alquran: wa laqad zayyanna samaa dunya bi masabiha, muy suratul mulku verset numéro 5. Yàlla mu ne ñun Yàlla ñoo bind biddéew yii taare la ko asamaan si, muy ay lumière yoo xam ne mooy taaral asamaan. Kon foofu leer na ne premier objectif, maanaam jubluwaay bi tax Yàlla bind biddéew, leeral na ko foofu. Mooy li tax Yàlla bind ko mooy taar la ñeel asamaan, muy benn. Ñaareel ba, wa rujuman li shayatin. Rujuman li shayatin mooy bu njëkkoon Yàlla bu daan yónni yonant yi, information yi nga xam ne moom lay wax ak malaaka yi pour malaaka yi jël ko yóbbu ko ci yonant yi, jinne yi dañ daan ñëw di déglu information ba pour di ko yóbbul seetkat yi. Déglu bu baax, Yàlla tudd na, wax na loolu ci alquran. Am na sama benn ci émission yi vidéo boo xamante ne nii waxoon naa ci, mooy jinne yi ni ñuy collaborer woo ak seetkat yi di déglu information bi Yàlla di déyanteeg malaaka yi di ko indil seetkat yi, seetkat yi di ci wax yastariquna sama. Yàlla nettali na ko ci suratul jin, wax na ko, wax na histoire suratul jin, wax na ko ci suratul safaat. Jinne yi dañoo amoon capacité di tegloo, di tegloo, di tegloo ba àgg ci asamaan, di déglu li Yàlla di wax ak malaaka yi ci li war a xew ci at mi. Jinne yi di ci for ay information di ko indil ay seetkat, seetkat yi di àddu ci loolu, seetkat yi di àddu ci mbir moomu. Nga gis seetkat buy wax mbir yi di dëppoog na mu ko waxee. Léegi sunu borom bi mu nammee arrêté loolu, dafa jël ay biddéew jox leen mission bi. Ci gàttal, dafa jël ay biddéew jox leen mission bi, nga xam ne jinne yi bu ñu tegloo ba àgg ci asamaan, malaaka yi dañuy sëq ci biddéew yooyu di ko sànni jinne yi. Bu ko defee jinne yi di exploser, maanaam di lakk, di daw, di bañ a ngir bañ a déglu information bi nga xam ne moom la Yàlla di déyanteeg malaaka yi. Donc deuxième objectif bi tax Yàlla bind biddéew yi, wa rujuman li shayatin. Yàlla subhanahu wa taala wax na ko ci alquran, dégg nga, wa jaalnaaha rujuman li shayatin. Borom bi nee na biddéew yi ñoo ko def muy ay xeer, ay xal yu ñuy sànni ñeel li nga xam ne mooy seytaane yi. Deuxième wala boog troisième jubluwaay bi ñu Yàlla wax ne moo tax mu bind biddéew yii, mbokk yi, lii ma lay wax Yàllaa ko wax. Deuxième, troisième jubluwaay bi tax Yàlla wax ñu ne moo tax mu bind biddéew yi mooy wa alaamatin yuhtada biha, mooy ay guide la, guide. Biddéew yi ay guide lañ, guide, guide noonu lañ koy waxee, mooy dalay orienté. Lu ñu tuddee boussole. Boussole, xam nga boussole yàggul xew. Navigateur yi ak mool yi ak nappkat yi, bu ñu nekkoon ci biir géej gi mu lëndëm, ñu réer, xamuñu penku ak sow fan la féete, dañuy utiliser boussole Boussole bi mën leen orienté ba ñu xam fan la ñuy teeree. Boussole yàggul xew. Léegi nag bu njëkkoon lan lañ daan utiliser? Biddéew. Biddéew sàngam daf ñuy orienté penk bi fan la ne, biddéew sàngam daf ñuy orienté est ouest fan la nekk. Donc dañ daan sukkandiku ci biddéew yi pour mën a xam, dégg nga, direction bi nga xam ne fa lañ war a jëm. Loolu Yàlla subhanahu wa taala tudd na ko ci Alquran. Sunu borom tabaraka wa taala nee na: wa huwa allazi jaala lakum nujuma li tahtadu biha fi zulumatil barri wal bahri. Loolu mu ngi suratu An'am verset 79. Borom bi tabaraka wa taala nee na man Yàlla, huwa wa huwa allazi, moom Yàlla moo leen sàkkal biddéew yii, moo leen sàkkal biddéew yi ngir ngeen si niitu ci lëndëmuk jéeri ji ak géej gi. Maanaam bu jaww ji lëndëmee, biddéew yi ñëw di leer, di leeral. Waaye également ci biddéew yi ngeen ciy xam léegi. Xanaa xamu ne biddéew sax dina ci sukkandiku ba xam kañ lay taw, kañ lay taw. Am na biddéew yoo xam ne boo ko gisee rek da ngay xam kañ la war a taw, da nga koy xam, parce que am na biddéew yoo xam ne du ñu génn lu dul nawet. Bal am na biddéew yoo xam ne taw la ñuy ndengeeñ taw. Boo leen gisee rek xamal leen taw moo ciy topp, taw moo ciy topp. Léegi nag ñetti mbir yi, mbokk jullit ñi, moom la ñu Yàlla wax ne moo tax Yàlla subhanahu wa taala bind li nga xamante ne nii moom mooy biddéew yi. Keneen ku wax leneen sa waxi bopp la. Moo tax Qataadata nee na: fa man ta'awwala biha, nee na képp ku ñëw di théoriser beneen xeetu xam-xam ci xam-xami biddéew, Qataadata nee na sa waxi bopp la. Maanaam ku sopp nga, ku sopp nga yow, ku yaa ngi wax lu la Yàlla wax loo wala la yonante bi wax loowul yow. Te nee naa la xam-xamu biddéew ak information biddéew, manipulation bu extraordinaire moo ngi ciy am. Ñu ciy détruire ay turu ay dundu doomu aadama, di ci napp ay nit, di leen ci noggatu. Nga gis nit koo xam ne alal ju bari lay dépenser ngir ñu wax ko biddéewam. Biddéewam ñenn ñi di gëm ne sax faw nga xam sa biddéew ngir xam ban sarax nga war a génne ak yu ni mel. Déglul yonante bi alayhi salaatu salaam lu mu wax. Yonante bi alayhi salaatu salaam dafa wax ci benn xadis boo xam ne xadis bu wér la ci Albani. Nee na: axaafu ala ummati min baadi thalathan, xayful a'immati wa imaanan bin nujumi wa takdiban bil qadar. Yonent bi alayhi salaam nee na li ma ragalal sama xeet sama gannaaw, li ma ragalal sama xeet sama gannaaw, ñetti mbir la. Bi ci jiitu mooy xayful a'imma, mooy ay njiit yu dëng, ay njiit yu dëng. Yonent bi mooy wax li nga xam ne moom la ragal ci askan wi. Nee na li ma ci ragal ñetti mbir la. Bi ci jiitu mooy ay njiit yu dëng. Ñu ne ko ak ban? Mu ne wa imaanan bi nujumi, ak gëm astrologie, gëm ko di ko àtte woo, di ci référé wu quoi, di ci référé wu. Am na ñoo xamante ne nii bu ñu xëyee li ñuy njëkk a jënd mooy journal. Du pour am information de, ci horoscope ba la ñuy dem. Bu ñu waree tukki tey fa la ñuy basé wu ngir dañoo war a tukki wala dañoo war a toog. Bu ñu waree takk jabar, déedéet, date bi baaxul takk jabar. Information yi la ñuy gëstu war a xam. Yonante bi nee na gëm ne biddéew dafay jeexental ci sa dund. Yonante bi nee na lu ma ragal la ci sama xeet sama gën. Ak ban? Wa takziban bil qadri, ak weddi dogal, jàpp ne Yàlla dogalul dara, Yàlla dogalul dara, lépp dafay dépendre ci li nga xamante ne nii mooy xam-xami biddéew. Beneen ba mooy yonent bi alayhi salaatu salaam nee na: innahuma laa yankasifaani li mawti ahadin wala li xayaatihi. Booba yonent bi moo ngi wax ci biddéew asamaan si, di la wax ne weer week jant bii ak li ñu làmboo ci ay biddéew yi leen topp yépp di ay alkawaakib, nee na ay mbindaafoon lañ ci mbindaafonu Yàlla yi. Yàlla daf leen a bind ngir ab jubluwaay bu ñëpp xam. Mu ne xam leen ne ñoom nekkul ñu fi di baaxal dundu kenn wala di bonal dundu kenn. Yonent bi alayhi salaatu salaam daal di waxaat ne: man iqtabasa ilman min an-nujumi faqad iqtabasa ilman min as-sihri zaada ma zaada. Rawaahu imaamu Ahmad wa Abu Daawud. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na képp ku gëstu ci xam-xamu biddéew, nee na gëstu nga ci xam-xamu njabar. Képp ku gëstu ci xam-xamu biddéew di ci wax, di ko gëmloo nit ñi, di ci joxe ay information, gëmloo nit ñi ne leen xam-xam bu leen bu am ak jeexintal la ci seenu dund, yonent bi nee na dugg nga ci buntub njabar. Nee na loo gën a dem ci xam-xam boobu rek nga gën ci sori. Li ci gën a danger nag mooy wax ji nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam moom la wax, mu ne thalaathatun laa yadxuluuna al janna.
Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ñetti xeeti doomi aadama yii du ñu dugg aljanna. Lañ ci Yàlla musal. Ñetti xeeti doomi aadamaa ngi nii yoo xam ne du ñu dugg aljanna. L'heure est grave. Déglu bu baax, mbokk jullit ñi, parce que li tax may wax lii yëpp mooy man li ma leen waxoon, li ma waxoon ci seet ak gisaane, loolu laa lay wax. Réew mi li ñu gën a bëgg seet ci la bokk. Man mii di wax ak yéen ak ni may xataraayoo yëpp naan seet baaxul ak nangam sangam, léeg-léeg ànd ak loolu damay génn ci plateau yi, nit ñi di ma woo naan maan oustaz, ndax da ngay seet? Xoolal ma loolu rek pour wax la nit ñi ni ñu gëme seet ak gisaane. Def naa ab conférence ca dëkk sàngam, kër Baay Diw, toog def sama conférence, wax ci seet, gisaane, wax a wax ba ñaq. Conférence bi, ci conférence bi de, nit yëkkati, nit jël parole, jël micro, yëkkati loxoom ne ma damaa bëggoon ku ma listixaaral. Te man ci yooyu laa doon wax. Waaw, benn xale bu jigéen keroog nee na ma: oustaz nag, seet gi nag, wax dëgg ak Yàlla, buñ dul seet nag, nan la ñuy xamee suñuy mbir nag? Nan la ñuy xamee suñuy mbir? Yow, ku la ne da ngaa war a xam say mbir, loolu laay waxati, ku la ne da ngaa war a xam say mbir, yow problème baa ngi noonu. Dafa mel ni kon Yàlla du def dara quoi en fait. Bu fekkee yow li war a xew sa dund yëpp da nga koo war a xam, kon léegi ana gëm dogal? Yonent bi de, Yàlla waxoon ne ko, nee na su ma doon xam kumpa, du ma am problème yi àdduna, te lu ma bëgg am dinaa ko am. Yonent bi nee na ñett ngi nii ñoo xam ne du ñu dugg aljana, laa yadxulul janna. Ñu ne ko ku ci jiitu? Mu ne mooy mudminu xamrin, defarkatu sàngara, kooku du dugg aljana. Ñu ne ko ak kan? Mu ne wa qaatiu rahim, dokkatu mbokk, du dugg aljana. Ñu ne ko ak kan? Mu ne wa musaddiqum bi sihr, képp koo xam ne da ngaa gëm njabar. Waxul da ngaa gëm njabar comme si que da nga ne njabar amut, déedéet, waaye gëm ne seet lu am la, xam-xam la, xam gëm xam-xam seet, gëm ne nit mën na sukkandiku ci ay biddéew ak ay pettaaw ak ay yëf yëfaan yooyu ba mën laa wax ci sa avenir loo xam ne du deñ, nga gëm ko, gëm ko, gëm biddéewkat yi, gëm seetkat yi, gëm leen ñoom, gëm leen, di leen jox nopp, di wut seeni information, di jëflanteeg ñoom. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na doo dugg aljanna. Loolu du samay kàddu, loolu waxee yonent bi alayhi salaatu salaam la. Kon mbir yi, mbokk jullit ñi, mbir yi lu garaaw a garaaw a garaaw la. Fi may tëjee mooy gaa yi nga xam ne dañuy wax ci wàllum nature, dañuy wax ci wàllum nature comme ni ma ko waxee woon ci vidéo bi passé. Ñoom it noonu la ñu mel ci wàllum wërsëg. Fi ñu gën a manipuler sénégalais yi ci côté wërsëg la ak côté sëy. Fi ñu gën a manipuler sénégalais yi ci côté wërsëg la ak côté sëy. Am na sama benn waay boo xamante ne nii bi may xamante ak moom am na 40 ans jàpp 43 ans, mu nekk célibataire. 40 ans ba 43 ans, continuer doon célibataire. Te li ko teree takk jabar du problème mu financement, du problème mu ñàkk xaalis, parce que man xam naa ne ku Yàlla dénk wërsëg la. Li ko teree takk jabar du ñàkk fu mu ko dugal. Am na fu mu ko dugal, am na situation, am na lépp. Waaye li ko teree takk jabar mooy saa yu bëggee takk jabar, bu xoolee ab xale bu jigéen ba sopp ko, wax ak xale bu jigéen ba déggoo, bañ déggoo, mu jël turu xale bu jigéen bi yóbbul benn waay. Waa ji seet, xool xool, ne ko seeni wërsëg àndut de, méngoowu leen de, xale bu jigéen bi day biddéewam bi ak sa biddéew day àndut de, mu bàyyi. Bu gisaatee keneen, wax wax bañ déggoo, mu indilaat waa ji. Waa ji xoolaat, seet seet, ne ko seeni biddéew àndut de, mu bàyyi. Maanaam waa ji ci yooyu la nekk, ci yooyu la nekk ba sonn. Bi mu sonnee ñëw seet si ma. Bi ma seetsee ñu waxtaan ba ma ne ko ndax am na koy labat? Mu ne ma waaw, am na ku may labat de, moo ngi tudd nangam. Ma ne ko takkal. Mu ne ma déet oustaz, doo ko seet ba xam? Ma ne ko bu ma koy seet di gis loo xamante ne nii baaxul, takkal sëñ bi, Yàlla doxalewul mbir yi noonu, takkal. Mu ne ma déet nangam. Ma ne ko xar ma, kaay ma dimbali la. Gis nga gaañi yii ñu lay wax, boo ko toppee, boo ko toppee doo mas a am jabar. Yii ñu lay wax naan ay ndaw si safara la ak yow ndox ngaak nangam sangam nangam yooyu bokk, dama laa bëgg xamal ne la yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bés yeeg, jour yeeg, jant beeg, weer weeg, biddéew yeeg, temps yeeg, couleur yeeg, chiffre yeeg, numéro yeeg, yooyu asiruñ dara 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 ci liy xew ci àdduna bi. Loolu la nit ñi war a gëm. Loolu mooy dëgg. Fii kenn moo fi nekk di doxal lépp, muy sunu borom. Yàlla mooy taw, bu tawee mooy saxal ñax yi, ndox mi moo ko fi indi, wërsëg bi moo koy séddale. Li gën a garanti ci dundu doomu aadama mooy wërsëgam. Foofu lay jeexalee. Li gën a garanti ci dundu doomu aadama mooy wërsëgam. Wërsëg ak a garanti ak a wóor moom wërsëg. Billaahi laa la wax. Sa wërsëg ni ko Yàlla natte ba rëddal la ko, Say diplôme yu bari yokku ci dara, say ñàkk diplôme wàññiwu ci dara, sa capacité d'intelligence yokkut virgule ci li nga war a am sa wërsëgu àdduna. Sak yaafus ak sak yambar ak sak tayal wàññiwu dara ci li nga war a am. Waaw, wàññiwu ko de. Nit laa wax, doomu aadama amewu ko ay ñaan, amewu ko sëriñ ba lekk wërsëgam, lekkaale wërsëgu keneen. Wërsëg suñu borom dala koo garantil. Yàlla dalaa garantil sa wërsëg. Yàlla fu mu waxe maa leen bind, day wax maa leen di wërsëgal. Wa'mur ahlaka bis salaati wastabir alayha la nasaluka rizqan nahnu narzuquka wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun ma uridu minhum min rizqin ma uridu an yut'imun inna Allah huwa arrazaq allahu lazi xalaqakum thumma razaqakum. Noonu la alxuraan tëdde. Alxuraan ba mu jeex, borom bi saa buy wax danaan maa leen bind, maa leen di wërsëgal, maa leen sàkk, maa leen di dundal, maa leen fi amal, maa leen amal, maa leen di jox. Xalal wërsëgu Yàlla da koo garanti jox la ko sëñ bi. Ay yokk ak wàññeekook nangam sangam ak noonu yooyu gars yi ñoo la koy gëmloo rek sëñ bi, ñun ñu nekk ci di tañax tañaxi. Léeg-léeg nga gis benn waay soo xamante ne nii Yàlla da koy dimbali mu am visa tukki dem bitim réew, di woo benn waay boo xamante ne nii visa sax mënu koo am ngir waa ji defal ko ay ñaan yokk wërsëgam fii ci réew mi. Xoolal ma yooyu rek, ci yooyu la gars yi di ne, ci yii ma la wax ci la gars yi di ne. Te lii li tax ma koy wax mbokk jullit ñi mooy problème la boo xamante ne nii ñoo ngi ciy téye ay doomi aadama di leen maanaam di gën a jeexal seen wërsëg, di gën a jeexal seen wërsëg. Niñ lay gëmloo wene mbirum biddéew ak sàngam ak nangam nangam, biddéew sàngam ak nangam de boo sarax sàngam da lay yokk ak nangam sàngam. Xam nga sarax yi moom kooku thème spécial la, danañ ci ñëw muy sarax yi. Noonu lañ lay wax ne cuuraay sàngam, cuuraay sàngam baax na ci, day yokk wërsëg ak day ubbeekoo ak nangam sàngam. Loolu da nga ko fiy gis ay cuuraay yu ñuy jaay gaay ñuy xëroo ko suuroo ko nangam di la gëmloo ne gaay yi dañuy jox sax cuuraay yi ay tur, dégg nga. Yooyu na ci nit ñi yeewu te xam ne dëppoowul ak xam pas-pas bu wér, dëppoowul ak xam-xam bu wér. Mbokk jullit ñi, Yàlla subhanahu wa taala liggéey képp laa wax, liggéey ci la aj li nga xam ne mooy wërsëgu jaam. Doomu aadama teraanga ji muy am ci àdduna ci ñetti bunt lay jaar, bu ëppee ñett day xaraam. Doomu aadama laa wax li muy am ci àdduna ci ñetti jaaruwaay dong la ko Yàlla teg, mënta nekk ñeent, bu ëppee ñett day xaraam. Bi ci jiitu alal ak bu mu mënti doon dañ la koy may, mu tudd kado, mbaa nga donn ko, mbaa nga liggéey ko. Amul ne même boo foree day xaraam, même boo foree laa wax, boo ko foree du dagan nga lekk ko. Loolu ñu bari xamuñu ko. Alal joo for lewu la de, bul génn fii for ak xaalisu jàmbur naan dal naa ci, daloo ci de, lewut de. Waaw, lewut de. Waaw, loolu buntu fiq la ci buntu fiq yi. Islaam dafa jàngale attay for. Boo foree alal, boo ko foree nan nga ko war a def, nan nga ko alalu for daganu la, lewul. Kon alal pour mu lew la ak mu ñëw ci yow, ñetti yoon yi dong la mën a jaar ñëw ci yow lew. Da nga koy liggéey ñaq ñu fay la, mbaa ñu may la ko ci teeyu bakkan, mu tudd cadeau, tudd may gu njëkk, moo xam nu mu mënti tudd, mais daal dañ la ko may, mbaa nga donn ko. Ñetti mbir yi dong la alal di lewee ci yow. Waaw, mais feneen foo mënti jaar it tekkiwu dara. Wërsëg buy yokk tamit amut, wërsëg buy yokk amut. Umu nag ak tëju yooyu am na, umu tëju, blocage yooyu am na, parce que cat mën na tëj nit effectivement, njabar mën na tëj nit. Am na koo xam ne dañ koy tëj, tëj karaj, tëj ko, fermer ko complètement, nen sax bu ko jógee du toj. Loolu day am, am na. Xëy na bu ñuy continuer di ñëw ak yéen dina ñëw ci yooyu. Am na koo xam ne cat danay détourner, dana ko détourner complètement cat. Léegi mbir yooyu nag bu amee, gis nga yi may waxtaane nii dafa tellement compliqué ba boo teewluwul di déglu di topp vidéo yi étape par étape pour nga comprendre dina jafe, parce que mbir day jaxasoo sa bopp. Islam laa ne bàyyeewul ak nit ñi ak nature bi. Nature bi mbokk jullit ñi deful dara. Loolu mooy point de départ bi. Nature bi deful dara, lépp dafay dellu ci coobare Yàlla, tàmbalee ci coobare Yàlla, jeexe ci coobare Yàlla. Yàlla sunu borom moo tànn bàyyi ñoog seytaane ci kaw suuf mu ñuy yàqal. Yàlla subhaanahu wa taala moo tànn bind lu ñu tuddee cat mu mën a gàllankoor doomu aadama, bal man koo faat sax, man koo génne àdduna.
Njabar aussi mystique, muy ab malheur bu nekk ci àdduna di détourner ay vie doomu aadama yu bare bare bari. Yooyu ay problème la, mais Yàlla da islam dafa orienté nañ ci ay solution. Solution yooyu ngay fexee xam, loolu kese la. Donc ñu ngi taxaw foofu, ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu gindi ñu tey defal ñu tawfiq àdduna ak alaxira. Wa axiru daawaana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.